Mais jànguma.
Yàlla doomu aadama la xam. Yàlla xamul ay waaso, xamul ay géer ak ay géwél.
Ay géer ak géwél.
Yàlla doomu aadama la xam.
Voilà, oustaz.
Doomu aadama bi mu bind fonk ko.
Coow li am ci Pout Dagné.
Waaw.
Ñu ne ndaw si fa génn àdduna.
Waaw.
Duñ ko suul ci biir dëkk bi parce que géwél la. Ma ne yooyu jóg war na fee mën a jóge, ndax Ndeye Khady nee na ma dëggal ko it, newul ci alxuraan, newul ci yoon.
Bu fekkee ni imaam bi yëg na ko.
Waaw. Waaw.
Te waxu ci.
Waaw.
Diineem wérul, waratul a jiite.
Imaamu dëkk ba.
Bu dee imaam bi yëg na ko.
Waaw. Waaw.
Mu am ci dëkk ba te mu dégg ko, waxu ci.
Waaw.
Diineem wérul. Ndax diine ëpp doole aada.
Kon xam nga loolu yoon diine waxu ko.
Dëgg la.
Diine moo ëpp doole aada. Beneen bi ci des mooy la Yàlla wax ne inna akramakum, ki gën ci yéen.
Waaw.
Indallaahi, ka Yàlla reconnaître ca jëmmam, ca payam, atqaakum, mooy ki ci gën a ragal Yàlla.
C'est vrai.
Gis nga Bilal ibnu Rabah dafa ne woon der bu ñuul, dañ ko daan ree. Beneen bi topp, làmmiñam dafa taxoon. Yonent bi daan wax ne laa faddala ala al arab wala ala al ajam ila bi taqwa. Ngëneel amul ci ku koo xam ne arab la, xam nga arab yi dañu raciste, ak ku dul arab, lu dul ki ci gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Te Bilal comme der bu ñuul loon, moo nekkoon noddukatu yonent bi.
Taqwa.
Beneen bi ci des mooy moom li mu turam moom la yonent bi dund.
Ndeysaan.
Mais li wér tóor mooy alima, am na nit ñoo xamante ni balaa ngay xam seen wàllu cër ci Yàlla ñu génn àdduna.
Dëgg la.
Yaay jooju mën naa am Yàlla am na cër bu mu ko cëral, ndax am na mbir yu war a saafarawu. Nit ki génn àdduna moo koy leeral yóbbaale ko. Parce que bu fekkee ni beesu fa, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fa dal. Mansour nag démb def na ci analyse bu yéeme yéeme. Mansour te mooy bi mu def, ma déglu ko ci guddi gi, mooy doomu maire bi, sama gis-gis ni mu waxee, est-ce que nekkul ku koo xam ni dafa contre mag ñi? C'est-à-dire que bokkul ci sunu tariixa yi, contre xeeb diine ja fay dox. Ba pare bu xeebee diine ja fay dox nag, bu yaayam génnee àdduna ñu ni ko comme da ngaa xeeb suñu diine ji fi nekk, sa yaay duñ ko fi denc. Est-ce que moom rek mooy géwal buñ ko fa mës a def?
Buñ ko fa mës a wala ñuñ ko bañaloon.
Wala am na yeneen géwal yoo xamante ni bañaloon nañ leen ko? Bu fekkee ne am na ñuñ ko bañaloon, kon histoire bi war naa yaatu ca dëkk ba. Waaye bu fekkee ne maire bi dong lañ ko bañal, famem dong wax, kon sëb la ko bënn nga ca Biir.
biir.
Démb nag ci guddi gi ay 1 heure du matin noonu maa ngi tëdd.
Loolu équation la de.
Si, parce que nee nañu doomu maire bi, ci ni ma déggee Mansour wax ko ci guddi gi, ay 1 heure et quelque du matin laa ko seetaan, mu ne carrément diine jafa ne moom waa ji da koo xeeb, doomu maire bi.
Ah, Youssou daa xeeb diine.
Waaw, léegi nag te benn journaliste ngi ni di yëngal boppam, ma bañ a tudd turam.
Kon ñooñu doyuñ ko ci jullee way juróom.
Voilà, xëy na nag comme yooyu am na benn sañ-sañ bu am ba tax ñoom it ñu ne nangam, parce que alima loolu gëwuma ko ci réewu jullit.
Géer ak géwél.
Almeer yi.
Sénégal fi mu toll.
Waaw. Te boo amee xew, ay géwél ñoo lay toggal.
Dama ko fi Dama ko fi soog a di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan.
Ay géwél ñoo lay wayaan sin.
Waaw.
Di la jox nga naan.
Koo wóolu ba jox ko mu lay toggal ngay lekk.
Boo xewlee, bala ngaa yëkkati benn bant, danga naan nan woowi géwél bi ci koñ.
Waaw, te bari na tey sunu kilifa diine yi ñoo xam ne bi nu gënee àdduna géwél nàmpal na leen.
Dëgg la, loolu amoon démb.
Voilà, fasaaxa bi ñuy soxla, charisme bi ñuy soxla, dañuy jël géwél mu nàmpal. Kon boo xeeboon deretam du nàmpal sa njaboot.
C'est vrai.
Wala déet?
Dëgg la.
Léegi nag cause bi mooy ndax maire bi rek lañ ko mus a def? Bu dee maire bi rek lañ ko mus a def, am na lu xew.
Lu xew.
Am na lu ne ci biir lu ñu waxul.
Waaw, bu fekkee ni am na ñeneen ñu fa jiitu woon ñu leen koy def ñuy nangu, waroon nañoo xoolaat seen bopp. Sama bopp ma la gënal nag, du bañ naa la.
Bañ naa la.
Waaye li wér tóor mooy du ma may géer géwal, du ma may lawbe géer, du ma may ñeeño nangam, amul ci sariya.
Amu ci.
Amul ci diine. Aadaa ko fi indi. Alima, boo demoon fii ñuy mayee deret, deret jañ fay maye.
Nga xam ne deretu géwél ak Don de sang.
Te nuñ ko tuddeeti sax? Diagnostic yooyu ñuy def. Di diagnostic sa deret, analyse yi.
Waaw.
Waaw, ay A plus ak Z plus.
Waaw.
Ay O plus.
Ak O plus.
Amul bu géwal, amul bu géer.
C'est vrai.
Fii ku fi accidenté, boo manqué deret, lijjantiwoo deret dañ la may. Pourtant mën ngaa nekk géer, yow ak géwal ngeen compatible ci deret, ngeen nekk à ñaari A plus wala ñaari O plus wala Z plus. Waaw, léegi ñaari Z plus yooyu, alima, boo leen boolee mu nekk géer ak géwal te xàmmewoo deret ji, yaa ngi bañ géwal muy daw ci sa yaram wi.
Eh, Sanekh joué na ko.
Waaw.
Xale ba mu demee ñu ne ko Sanekh bi doomam ji demee di ñaani jabar.
Muy naan.
Waaw.
Ñu ne ko duñ la ko may ndax ay lawbe ngeen.
Waaw.
Xale ba mu accidenté, ndeke mook Sanekh ñoo bokk groupe sanguin.
Waaw.
Ñu ñëw, xale bi Sanekh ñëw ne yaayu xale bi duma ko may ndax ñun ay lawbe lañ.
Réew mi faaw ngeen fi
Keroog leçon la leen jàngal ba sëy ba fa la doxee.
Waaw, mais réew mi faaw ñu jàngal nit ñi transitivité d'une relation. Yaay, nit ñi faaw ñu jàngal leen, du baax du noonu la.
Nit ñi faaw ñu jàngal leen transitivité d'une relation. A est en relation avec B.
Ay waay.
B est en relation avec C. Kon A est en relation avec C.
Déggal li.
Damaa jekku tey.
Non.
Alors wala nag.
Tey sama doom mathématique na ba toog.
Ma càkko Fatim Ngoone ma ca
Bu ma ci Alima, yow ku ma daan xeex ku ne am nga problème.
Alima, Alima jàngoo. Ki jàng ngi nii.
Ki jàngee ngi nii.
Alima ma da toll nii.
Intellectuel de haut niveau.
Waaw.
À tout à l'heure.
Zik FM. C'était le Flash Info. Voici Trafic News.
10h16 minutes sur Zik FM, Traffic Boys, Serigne Papa Ali Cissé wala Aba Diatta, ku fi nekk na ñëw wax ñu dem beeg dikk bi naka la tëddee ci kaw tali bi. Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil, ah, wax nga dëgg, def nga analyse bu pertinent boo xamee ni c'est vrai que yooyu ay laaj yu ñu war a samp itam. Yàlla baax na, lu ci mënti am yàlla na mujj ci ndox mu sedd. Kan moo nekk fii, Serigne bi wala Aba?
Oui, Aba la, ça va?
Boy bu gàtt bi, ci loo ne?
Oui, maa ngi dégg ngay tari saar bi.
Xissa yi, xissa yi, ma ne ko suma Ndey Xadi, ma ne ko ay bu ma jàngoon kon nga gis ko waane.
Bu yow kay boobu.
Eh Aba.
Séeréer bu jàng nag bëriwul de, yéen ay ceddo ngeen de.
Yow waxoo li am de.
Waaye yow séeréer sëriñ foofu gis.
Yow ñun jug nañ.
Sénégal sëriñ yëpp.
Ñun jug nañ ci ceddo yi bu yàgg.
Ah.
Waaye yow tam nag Maodo nu tuubal ak Cheikh Oumar.
Waaw, ah, ñun tamit.
Maodo nu tuubal ak Cheikh Oumar, xam nga ñun ak yéen ñoo bokkoon ceddo gi nag, ñun ak joolaay.
Waaw, ñun ñoo leen ci njëkk a jógee nag.
Aba, gis nga su ma jàngoon. Su ma jàngoon musique bu ma teg naa ci dugal benn xista. Ndokk ba jànguma. Laa ilaaha illa kon.
Boo wax rek dugal ci benn.
Yow gis nga, yow bu ma jàngoon nga xam. Bu ma jàngoon nga gis jeeg bu garaaw.
Te dañuy bañ ci waa ci jugal fii lu xaw ma ci association bi yooyu. Imaam yi ñooy jubal ci rajo bi.
Non, bu ma jàngoon yu jub laay wax. Yu jub xocc.
Ah, yu jub xocc.
Yu jub xocc sax.
Non, nii li nga doon waaj a tari laa wax. Yeggali woo ko ma ci heureusement ba yeggali woo ko. Parce que boo yeggaloo ba damm yax yi moom marché laay bañ ci buntu rajo.
Eh, nii nag mën naa juróom-ñaari saar yu mokk rumbux.
Lan juróom-ñaar?
Matar Sarr ma jàngal de, Oustaz Matar Sarr.
Waaw.
Je te jure, moo ma jàngal bi may gone.
Ah, d'accord.
Mën naa juróom-ñaari saar yu mokk rumbux sax.
Oustaz moo ñu doon jàngal quoi, mais dañu doon daw dem na ay taan, léegi day bàyyi ba ñuy seetaan yi.
Ah.
Ñu jël xiiram di wër ci match bi.
Da ngay wax rek.
Bu la gisee rek caw la ñaari caw ne la araba.
Yow Oustaz Matar Sarr, xam nga kañ laa bàyyi yow?
Ah.
Bi may joué théâtre, yow ñuy def théâtre jaaro bi Jules.
Jules, waaw.
Bu ñu waree répété rek Oustaz ñëw ci kër gi. Sama yaay naan eh ana Alima ñoon demal wool ma xale yi, Oustaz bi ñëw na. Booba laa bàyyi, mu ne ko yaay man damay répété de. Damay répété ji.
Dem ci théâtre.
Damay répété.
Waaw, Alima yàgg ngaa dëgg nag de, yaa ma koy wax mais yow tamit yàgg ngaa kii de.
Boobu maa ngi aba yow man xanaa xamoo benn affaire.
Ah.
Moo tax ma lem sama genn toog. Xëy naa.
Mais est-ce que lem nga ko complètement?
Xëy naa banque. Xëy naa banque.
Ah.
Booba maa ngi XFM.
Waaw.
Journaliste yi ñu indi leen foofu benn couverture médiatique. Léegi reporter ya fa ne booba ñoom Ndey Xadi ñi ñëpp ñu ngi fa woon ak ñoom yata yata bu nekk Lamp Fall ak ñeneen ak ñeneen.
Ah.
Journaliste yi xëy dem ci terrain mu des benn couverture boobu amuñu ko fa dem.
Waaw.
Léegi ci veille bi dégg naa ñu ne xaw ma journaliste yi boo demee da ngay am per diem xaw ma.
Waaw.
Abaa ma xëy suñu kër dërëm nekk fa yow amuñu luñ ndekkee, ma xëy fajar sangu def sama diin ak sama body.
Ah.
Dem ci conférence ba. Xoolal barki Serigne Babacar Sy, ma ñëw toog, bi ma ñëwee toog mais comme nag xaw ma yooyu nu muy demee musuma ci dem.
Waaw.
Maa ngi bàyyi xel journaliste yi. Xale yaa ngi toog yor ay big ak feuille di bind bi nit ñi di wax quoi, bi ñuy jël parole par benn benn.
Waaw waaw.
Abaa ma wàcc ci suuf jënd big, wàcc ci suuf jënd feuille blanche.
Ñëw toog.
Eh, ñëw toog tegle samay tànk, maa nga crayon wu. Pastel bu bula. Ñëw toog, ku bind ma bind.
Yow loo doon bind laa bëgg a xam.
La ma doon bind nag na la ko yàlla nëbb.
Mooy jàmm.
Gis nga bi ñu paree ba conférence bi jeex.
Waaw.
Ñu dem jël per diem yi. Foofu amoon na ndékki, ma dem jël per diem ndékki ba suur.
Jàpp sama njàmbur, ñëw jox sama yaay ne ko taalaaj.
Ana élément bi rek.
Man élève ba lu sama yoon moom jógee laa moo génnee laa sànni kayit bi. Aba booba jamono neexul. Booba jamono metti na.
Jom fattoon naa ci kele waaye oustaz. Liggéey nag nga naa ma per jom ci waawoon nga bokk, man ko per jom bi laay xaar.
Per jom bi.
Boobu dama doon nappee di te amaguma fi doole.
Booba jamono neexul, oustaz.
Xam nga alima sax ngay daal élément sax.
Waaye ban élément?
Boo indiwoon élément sax yow def na dara, ngay indi élément bi gars yi monté ko.
Waaye Man sax ba ma génnee laa fàtte yëf yi, ma génnee laa dem sama yoon, ma nekk ci samay business yi bopp.
Yow daal nga gàddu élément bi rek dem ak moom.
Am naa groupe journaliste yoo xam ne ci banlieue bi. Ndeye Khady xam na leen, dafa am nu ñu leen tuddee woon, maa ngi ñoom yoroon tasi chaque jour ci programme yi. Per jëm foo am per jëm ñu dem.
Maa ngi nuyu waa banlieue bi, reporter yi, ñoom Ndiaye Diouf RTS.
Ouais.
Moussa Thiam ci Sud FM, sama grand yooyu.
Dëgg la.
Aba ne ko ma ko romb fan yii.
Grand yooyu ñoo ma dalal.
Oustaz Mouhamed Mbaye nee na fi mu la romb fan yii xaw ma lan.
Man.
Xaw ma lan daal.
Naa gëj na maa gis de.
Yàlla baax na, kon foo ne?
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7 du côté du rond-point de la RTS, tous les véhicules en provenance de l'échangeur Malick Sy. C'est un peu difficile de progresser dans les deux sens. Des véhicules en provenance aussi des allées centenaires aussi peine à progresser ci bile rond-point. Su ko defee aussi si ngeen bàyyi ko fii mën ngeen progresser utali rond-point bu Poste Médina. D'autres bàyyi ko fii aussi mën nañ progresser utali Petersen, waaye ak boobu la aussi te ralentissement moo la fay xaaree. Su ko defee aussi yéen ñi bàyyi ko Poste Médina mën ngeen progresser tranquille utali Corniche. Par contre yéen ñi bàyyi ko foofu la aussi jafe na bu fekkee da ngeen nam progresser utali centre ville jaar fa avenue Blaise Diagne, te ralentissement dul jeex jëm kër sëñ ay ci àllima ci kanam ñu dëkkaat.
Ay ca ci kanam ñu lambaat la, boo gisee programme bu am per diem nga woo ma.
Waaw, d'accord.
Ne ko pale tey.
Merci beaucoup.
Ok.
Zik FM, ma radio.